Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Maa ngi lay ziar bu baax, di jégalu nag. Démb dafa mel ni araf bi xaw naa gaaw tuuti ci ne ko xale bi jàngale, waaye teewut xëy na xam ngeen ko, moo xawoon na jagati tuuti rek. Kon tey ñu ñëw ci li ñu war a jàng. Xam nga jàngoon nañ alaf bii di wax a, jàng ba, ja, da, h, wa, za, ha, ta bi ngeen jàng démb, ta. Kon bii lañu war a jàng tey muy ya. Kon yaa ngi ci dixième arab bi fi mu ne. Kon mel na ni boo góorgóorloo moom yaa ngi jege mbir yi. Yaa gi nag am na ñetti façon bindin yuñ koy bindee. Dinañ indi ñaar yi nga gis ko mu leer. Xëy na buñ demee ba ci digg mi nga gisaat benn ba ca des, ñett yi mot. Kon da ngay am fii ya, gis nga niñ ko bindee: yaa, yi, yii, yu, yuu, yan, yin, yun, ayi, ayi, ya, yaa, yi, yii, yu, yuu, yan, yin, yun, ayi, ayi. Gis nga kon, gis nga niñ bindee fii ya, gis nga fii niñ koy bindee. Gis nga ñaari tomb yi ci suuf, ñaari tomb yi ci suuf, gis nga ko nii. Ñaar yi moom waxoon naa la, donte tey sàdd bi laa jiital fii, waaye lu bari wax naa la ne ñoo bokk lu ñuy def. Dafa mel ni rek xew-xew bi nga dégg mu am boori Kaolack, bu fekkee yaa ngi topp journal muy lu mat a topp. Ambassade maam ki nga xam ne moo fi nekkal waa Amérique moo waroon a dem, mënta dem, mu yebal ay ndaw. Noonu rek la demee ñaari araf yi. Kon moo nekk noonu. Ba beneen yoon, incha Allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.